Dina am ay tilim, dina am yu kii, mais di set di setal, loolu warul di gëj ci penc mi. Moo tax initiative la boo xamante ne ñëpp a ko war a rafetlu, ñëpp a ko war a approprier wu, def ko seen yëfu bopp, parce que Sénégal bu setee, gan bu fi ñëw dafa naan Sénégal moo set. Bu saltee tamit, gan bu fi dugg danaan Sénégal dafa salte. Maintenant, li ma ciy njëkk a comprendre ci axe bu jiitu bi mooy ñoom ñi jiitu xam nañ ne ndaw ñi jox nañ leen bopp. Te boo nee investissement humain, boo nee activité citoyenne, dafay wane ne foog soxla nga ay bras, soxla nga ay ndaw ñu ànd ak yow sa jumukaay. Tey jii xam nañ ne ndaw ñu jox nañ leen bopp, buñ leen woowee ci loo xamante ne amal na solo askan wi, dafay baax. Buñ leen si wuysee, ñëpp koy gis. Mooy li am tey jii. Doore woon nañ ko ci vacances agricoles patriotiques yi, ñu gis la mu juróon, ndaw ñi jox leen si loxo. Bii paa ñu ne set setal, ndaw ñi ñëwaat. Nañu continuer di utiliser ndaw ñooñu nga xamante ne dañ leen a jox bopp pour intérêt dëkk bi. Su ko defee réew mi daal di am li nga xamante ne moom lañ koy xaaree.
Mais Moustapha, dogguma la, déjà am na initiative boo xamante ni président bi fi jóge woon moo ngi ko doon def, mooy cleaning day. Je sais pas, cleaning day tey jii bi set setal bi, lan mooy def différence bi?
Waa, ci forme bi benn la, ay kilifa ñoo ko woote, bëgg setal dëkk bi, ku nekk na nga def sa gox. Mais ci biir fond bi am na ay particularités. Parce que bële lañ doon gis, li ci gënoon a bëri bañ ko woowee, daanaka mbirum parti la woon. Da nga doon gis waa COJER jaar fii, cadre yi jaar fële, ñëre jaar fële. Mais ñi au moins déggoo benn ñoon la instance Pastef fi moo woote fii, kii moo woote fële. Li ngay gis mooy ay ministre ngay gis fii, ay autorité ngay gis fii, ñiy woote ak seeni gox, seeni ko ñëw. Maintenant, li ma si ñaawlu rek ak li ma ci d'accord mooy dafa am ay responsable yoo xamante ne pour man waroon nañ ci dugal seen loxo. Tey jii mënoo ñëw Dakar ñu ne dañuy set setal te mairie bu Dakar gisoo ko benn ci fenn fu mu taxawee bokk ci set setal bi. Ça pose problème. Parce que pour man, bu Sénégal setee, ñëpp la setal. Bu Sénégal tilimee, ñëpp la tilimal. Du affaire u APR, du affaire u Taxawu, du affaire u Pastef, du affaire u Sénégal la. Kon pour man tey jii, képp koo xam ne Sénégal moo la ñor, bi nga déggee mbir mi, waroon nga xëy, donte benn bale bu ndaw la, nga xëy bale ko sa buntu kër. C'est symbolique, nga wane ne maa ngi contribuer ci li nga xamante ne moom la président bi def. Mais am na ñoo xam ne tey jii yaakaaroon nañ ne bu ñu yëkkatee benn pelle teg ko sax, ñu ne mu ngay jàppale président wala mi ngi dem. Or bu Sénégal setee, setalu président Bassirou Diomaye Faye. Moo tax ma jàpp ne ba léegi Sénégal pour ñu développer du yomb, parce que dafa am ñoom dañuy jàpp ne li ñële di tirer pour Sénégal jëm ci kanam, am ñoom saa bu ñu xëyee ñu ngi tirer vers le bas. Loolu moo tax réew mi du neex a jag.
Gaaw a jag quoi.
Non, du gaaw a jag. Parce que ñoom fi ñu toll nii, saa bu ñu xëyee ñi ngi ñaan Yàlla ñuy échouer. Or échec gu ñi, mais échec gu Sénégal gi yëpp la. Moo tax ma ne lii benn exemple rek bu doon wane ne ñenn ñi patriotisme bi ñu woote amuñu ko, gëmuñu ko, nekkul si ñoom. Parce que pour man, boo gëmee sa réew, ñu woolalu ci lu mel ni set setal ak yu ni mel ak yooyu noonu, waroo xaar ñu naan président bee ko woote, këlee ko woote, kële na doon affaire koñ, na doon affaire association. Ñëpp xëy génn sol seen yëre, def nànk, ñu bale affaire yi set, lépp normal. Mais suñ ko jëlee bëgg koo faxas jëmale ko ci benn wet rek, du sotti.
D'accord. Alors Imam Khalifa Ababacar Ndiaye, itam naka ngay defee évaluation globale initiative bi nga xam te ne nii mooy le président actuel di Bassirou Diomaye Faye daal di jël, mooy lan, lancer journée nationale de nettoiement?
Waaw, loolu dafay ubbi bunt boo xamante ni day wone ni ñi ñu fi indi tey, ku ci mel ne président Diomaye, ku ci mel ne le premier ministre Ousmane Sonko, su ma leen tuddee nag, tudd naa Sénégal yépp. Parce que nekkatul mbiru parti wala mbiru coalition, mbiru askanu Sénégal la. Wane na ni tey changement bi ñuy wax ak rupture bi ñu bëgg, tey wane na ni ñoom pare nañ pour loolu nga xamante ni mooy rupture, ñu wane ko, jëfe ko, waxe ko, doxe ko. Jibi, li ma ciy ñaan rek mooy mu bañ a mel ni set setal yi fi jaaroon. Xam nga, dégg naa ci président de la République muy wax ni dañu ko fas yéene saxal benn yoon, benn samedi bu nekk wala benn dimanche bu nekk wala jour bu ñu mënti jàpp ci weer yi. Ñu def ko. Mais tey boo xoolee image yi nii tey, te bu fekkee ni Ismaïla mën nañu ci may, da ngay xam ni ndox mi taa ci biir fépp fu mu mënti doon, moo xam Dakar la, moo xam Touba wala fu mu mënti doon, yaakaar naa yoon wi mu daan jaar ba ca Casamance, yoon wi dafa nekk lu ñu sàggane ba mu fattu. Yaa ngi may dégg, ji bi?
Bu baax a baax.
Fattu boobu mu fattu nag, tey wane na ko tey, ndax am na canal yoo xamante ni tey da ngay yërëm sax militaires yi nekkoon ci biir ak population bi nga xamante ni dañoo taxaw. Waxuma tilim sax, mais suuf si ci biir da ngay yéemu. Loolu nag, suuf si yóbbuwul boppam foofu, saleté bi yóbbuwul boppam foofu. Kon ñun ci suñu wàllu bopp, d'une manière générale, Ñun ñoo ko yóbbu foofu. May sant tamit bu baax a baax, parce que la ma doon wax dégg nañ ko. Mansour doon na ko wax ci sa émission bi, daanaka ñoo ko bokkule. Dama doon ñaan ne set setal bi bu mu jëm côté Almadies, bu mu jëm, bul jëm côté Mermoz Sacré-Cœur, bu mu jëm tamit côté peut-être Médina sax, mën nañ ko wax, waaye yooyu yëpp mënoon nañ leen ci épargne, parce que li président def tey mooy wane ni foofu fii wokk foofu la ñu fii xasan foofu la wokk, mooy ni dem ci banlieue bi, dem Thiaroye, kii dem Kër Massar.
mu
Ñu wane ni foofu la ñuy doore, ndax bay ci sa wewu tànk. Bu ko defee ñi nekk fii, li ñuy bale ci trottoir yeeg yooyu, parce que boo seetee biir Baobab, dafa am ku ma wax ne ma: mais yow gisuñu waa Baobab mobilisé wu génn. Man leen non, Baobab saleté boobu amu fa. Baobab, xam nga ban problème la ñu am? Mooy ni canalisation, canal yi ci suuf yi évacuer ndox mi. Xam nga bi ñu koy installé, fibre ciment la woon tuyau yi. Léegi bi kër yi toogee complètement, fibre ciment bi day toj. Léegi nag kër yi léegi di inondé. Fu ci mel ne booy seet, boo ñëwee yàlla suren, wàcc dem buntu Maas Massaer ñaan, continuer ko ba ci canal 4 bi. Mais foofu yàlla na liggéey bañ fa liggéey, yàlla na antu. Mais meloon na noo xamante ni buy ñebb ñebb taw bi sax, buy ñebbi ñebbi, suñu doom yi dañ leen di téye. Demoon na sax ba am kenn ku fa deewoon, parce que booy seet canal 4 bi dafay déparé foofu wuy ji ba Fass. Loolu nag tey def nañ fa liggéey boo xamante ni peut-être Baobab du ci doon woon lu ciy bokk. Tey bu ndox mi ñëwee, rapidement dana mën a dem. Baobab amuñu problème mu inondation. Mais nag ma am lu ma métti trop. Muy fan yële dafa am coow lu jib. Lui, coow li jib mooy y a un ministre bu génn ne bu ma kenn séentu di ma tudde làmb, bu ma kenn séentu di ma tudde yeneen ak yeneen ay activités yooyu. Mais tey bi président wootee, te muy président de tous les Sénégalais, kon tey dëggal na li nga xamante ni moom la waajooju doon wax.
Nu mu ko dëggalee?
Tey Dégguma benn chef, maanaam njiitu écrit, wala benn musicien boo xamante ni génn na taxaw. Ah, yëguma ko ba gisuma ko, mën na am yéen gis ngeen ko. Gisuma benn chef d'écrit wala benn musicien boo xamante ni jóg na taxaw mobiliser la mu am, ñëw ci terrain bi wane ko. Gisuma tamit fu ñu leen génnee ci image yi nga xamante ni jot naa ko am. Te ay Sénégalais lañ, ay citoyens lañ. Li ñuy am, Sénégal moo leen koy jox. Li ñuy cëroo, Sénégal moo leen koy jox. Kon la ñuy def, bu ci Sénégalais yi teeyoon wala ñu génne ci seen loxo, fa ñu bëgg mu egg duñ fa egg, duñ ci bénéficier. Kon bu Yàlla dogalee lu mel ni am, président woote ko, ñoom ñoo ci waroon a jiite appel bi, ñoo ko waroon a jiite. Beneen bi ci des, jëf wi ak jëfin wu rafet wi, kenn waru leen ci woon a jiitu ji bi. Ñu ngi leen ci tàllal loxo daal, ñu bàyyi ci xel pour ëllëg bu lu nii amatee ci beneen weer, bu leen ci kenn jiitooti. Su ko defee, su seen feeñaay ak seen taxawu feeñee ci yu demee ni nga xamante ni àdduna Sénégal la ko woote, yaakaar naa kon ëllëg lu ñu bëgg a doxal jëmee ko ci population bi, di ko sàkku ci ñoom, njortu naa ni population bi dana leen ci fekk si.
Dana leen ci
Te ñoom nag war nañ mën a gën a jaadu ci mën a bale wala ñuy nettoyer que militaires yeeg yëpp.
Jërëjëf imam Khalifa Babacar Ndiaye Saa Wolof. Lui ki ñu tudd léegi, moom ñoo bokk fañ dëkk, moo tax Thiès.
Ah bon?
Alors lui waa Thiès la moo tax. Mais en attendant, Saa Wolof, ndax yaakaar nga ne initiative bu ni mel dina am, mooy li imam di wax rek, ndax dina am benn effet significatif ci wàllu prévention jëm ci inondation yi? Ndaxte léegi tey ñu yegg ci nawet, te Ndakaaru ku ko wax ak yenn ci ay région wax wàllu inondation bu nawet jotee, ndax yaakaar nga ne dina am effet significatif jëm ci wàllu prévention bi?
Ah kay, man nag sax xam naa di ko def weer wu nekk dina xaw a Jàmp.
Day xaw a métti.
Waaye man daal, bu dee li njiitu réew mi di jiite, mën naa nekk at.